Asalaamaaleykum mbokk yi Dagana, maa ngi leen di nuyu. Guddi na ba pare, xale yi xam naa ni xaw ma ñaata kilomètre ngeen dox wane ni yéen ñëpp ñun ngeen àndal. Loolu je pense ba ngeen defee tuuru Dagana ba pare, man damay wax tuuti rek après jox président Mame Diop. Ba nga xam ne moom mooy président, moom mooy diriger délégation bu président Macky Sall yónni mu wax ci ay kàddu. Mais xam ngeen ni guddi na ba pare, bu ñu war dem gaaye ñu jëm, moo tax mënuñu bay ay orateurs yu bëri wax, s'il vous plaît. Moo tax dem leen di rek gërëm pour seen mobilisation bii ngeen def ci doxantu bii ngeen def ci biir Dagana pour wane ni Dagana mi ngi ànd ak ñun, mi ngi ànd ak intercoalition bi, mi ngi ànd ak ñaari coalition ya nga xam ne ñoo constitué.
Nañ gagné département de Dagana ndax président Mame Diop ak le ministre Omar Sarr ak ñoom Soxna Mbodj ak ñëpp ñu àndal. Ñu gagné département de Podor ndax sama frère Abdoulaye Daouda Diallo, madame Nafi Kane ak man mii Aïssatou Tall Sall. On fera ce que les Français appellent le grand chelem, mooy suñu région yëpp gagné nañ ko, mooy suñu coalition, suñu intercoalition. Ñu dem Assemblée nationale toogal ko askan wi, di ko dogal loo xam ni intérêt askan bi rek moo tax ñuy jóg. Maa ngi leen di sant leen nuyu. Asalaamaaleykum.
Sutura loolu la prolongement boobu la def, mais bettuñu si moom parce que xam nañ ko, miin nañ ko, ñeme nañ ko si département ak si région de Saint-Louis. Loolu moo tax, monsieur le maire, li nga def dafa rëy si ñun, dafa rëy si ñun. Yow xam nga li ma la wax parce que si département bi nga dëkk, xam nga li fi xew. Mais nag ragaluñu ku nu xam si département bi, xam ni un engagement politique da nga koy assumer, ku xam fi nu jëm le 20.
Te li ngeen wax ci da ngeen bëgg seen doom, wan ngeen ma ko tey. Ndaxte li mu waajul, préparé wu ma ko. Tey Rosso yëpp kenn taxaw fii pour me faire plaisir, ngeen ma faire plaisir aussi à mes chers amis, mes très chers amis d'ailleurs. Donc kii c'est mon cousin. Maam, je suis son grand frère, maa la mag. Donc je salue.